Waaw, mais dinañ bëre si kàttanu Yàlla, dinañ bëre moom. Te lii maa la ko jàpp ko jéem a la ñëw ma pour négocier Boucher wala pour benn benn, damaa ñëw pour bëre ak moom, pour jàpp ko, duma ko, daan ko.
Mais Ziza, fan nga teg ni Boucher daa fekk?
Xam nga lu tax ma ne naa fekk? Waaw, ku ñu tudd rek nga mer. Man Yàlla moo dogal Wally Seck daf maa yegg ma dëkk Pikine. Boucher bu taxee ni Pikine aw ma fi soppe, day fen. Boucher fenkat la, moom noonu la mel, dafa ñëwee.
Non, bàyyi ngay wax.
Non, barki sëñ Abdoulaye, ba combat bi taxee moom njëkk a wax jëlal combat bi ndax Wally Seck dina la jàppale, moom moo wax loolu. Lii dama bëgg ngeen génnoo ko. Barki sëñ Abdoulaye, su dee li may wax ay fen la, man Yàlla na ma dóor ma daan. Moom moo ma njëkk a wax dama ci Wally, man wax Pape Diouf, man yooyu nekk ma ci. Man Sénégal la, damay faral Thiat Seck, damay faral Sidi Diop, damay faral Pape Diouf, damay faral Youssou, Papa Youssou Ndour, Thione Seck, ñëpp laay déglu. Nit da ngay nekk nit. Man damaa faral Balla Gaye rek, waruma faral Boy Niang. Non, loolu amul. Barki dem Balla Gaye, Boy Niang ñoo ànd nekk ndar. Boucher nekkal nit. Boucher, li ngay def nii da lay gën a dugal rek.
Mais yow da ngay jàpp ne Boucher da lay contrer.
Non, c'est-à-dire moom damaa tudd Wally, ma gis réagir muy wax. Man bëréew maag jëkkëru Aïda Samb, bëréew maag Pape Diouf, bëréew maag Wally, bëréew maag Balla Gaye. Mamadou Camara, yow laay bëreel, yow mi lekk sama avance. Bu yow da ngaa lekk sama tëdd new yaakaar dama lay wax nag lu leer. Ku ci dàq bëre gën a entraîné, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man moom lu leer laa la wax. Comme Serigne yooyu nga yaakaar nee samay audio laa la envoyé, jël ñooñu xamuñu
Nee na mënoo ko jaar fenn, amoo xam-xamu bëre.
Déggoo li ma la waaw, aw ma xam-xamu bëre, mais bul ñaan Yàlla mukk sama loxo yi. Billahi Boucher, Mamadou Camara, yow li nga jàppee àdduna bi yëpp xam nañ ñëpp ki nga doon. Yow naa fekk nga, man damaa rëcc, seytaane nga.
Mais maa xam nga liy daan Boucher.
Dama sëy li jara moo gën a diis Boucher, jara moo gën a diis Boucher, te maa ngi kontaan ak moom.
Mais mystiquement laa la wax, mystiquement.
Non, man moom sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ba may dem signature ba, Mor mooy problème. Dama romb benn xar ñu koy jaayee 300 000, ma jënd ko sama yaay, dam neexalee ko bu ñaanal ma dem signature ba. Déggoo li ma la, xar bu ngand laa jënd, dam jëndal ko sama yaay, neexalee ko. Boucher, man Abdoul Aziz Camara, doomu nday Fama Ndiaye, doomu Keemu Camara, loo mën si man defal. Sama turu yaay, sama turu papa, loo mën si man defal.
Mais Ziza, ba tey jii ñu si bëri, ah, bi nga jëlee combat bi dañ ne comédien nga jël.
Loolu
Tey jii daanu ma ko Yàlla bu la Boucher daanee.
Dan ñu bëri dañ ma see mere, dafa am ñu bëri ñu ma si mere. Am na ñu dëkk Pikine sax ñoo xam nañ ma mere. Xam nga la mooy la moo am solo, man maa jël làmb ji. Moom nee na su ma daanee day dem soog, yow noppee ngaa yegg si soog. Boucher, ngir Yàlla war a suul yaag promoteur bi, dem leen régulariser seen combat. Nañ ko régulariser rek, sama xel mun a dal. Dinañ xam ba xam yow da nga may def néew, parce que damay romb Sénégal yëpp ne ma Boucher da lay liggéey def la néew. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Man ba ma xamee ni Yàlla moo ma sàkk, ba ma xamee ne Yàlla moo yor jàmm, moo yor wërsëg yi, laa noppalu si nit. Amul ku may ragal ci kaw suuf.
Mais Ziza, est-ce que di nga xeex ak Boucher?
Barki sëñ Abdou Lahad mi ma yaakaar, billaahi wallaahi laa bi fekk luy Yàlla maye jeexul. Bu Boucher bu taxee ma duma.
Ku daa ko bëre?
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp kooku.
Yaa ko daa ko bëre?
Leen daal la ma ëppalee. Fecc ak ñaar fecc ak jaxasoo.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw Ziza, gis nga dañuy xool say sorties yëpp, li ngay communiqué da ngay wax est-ce que loolu boo ko bëree waale?
Non, man damaa football moo tax. Xam nga Boucher daa am lu muy jéem a def, li ñuy jéem a merloo, mënuñu ñoo merloo, parce que man tey damay wax dëgg, dëgg laay wax. Dafa am ay affaire yoo xam dafa am, man sama bopp laa gëm. Dew ma ci Boy Niang, dew ma ci Ama, dew ma ci Eumeu Sène, ndax su may waaye. Mais man Boucher ñooy bëre. Bu si bëggee dugal jëkkëru Aïda Samb, bu gisee dugal kee.
Jëkkëru day neexal rek, day neexal rek.
Jëkkëru Aïda Samb bëriwul de, këram lay toog lekk ay ginaaram. Maa ak yow ñooy bëre. Mamadou Camara, bu Camara nga sant, ma sant Camara.
Mais nan nga nar a recevoir coup?
Wuy ma, barki sëñ Abdou Lahad, bu taxee ma duma. Ndax sama papa damaa bëri 8 ans de carrière bu see wax combat bi lay soog a wax. Man sama papa moo tax combat bi ma jël ko di entraîné. Léegi maa ngi moom ci gën a entraîné, ëpp bëre, Yàlla na ko Yàlla may nag.
Am na solo, jaajëf.
Waaw, maa ngi jégalu waat Sénégal di wax ni kii daf may merloo, di baalu ñëpp ah, di leen ziar yéen tamit. Mais am leen jàmm, am leen jàmm, am leen jàmm, yéen a fi ne.
Mais Ziza, nuyu naa la. Mais Ziza, foo toll sa combat ak Boucher? Est-ce que combat bi dina am wala du am?
Non, dina am, dina am, dina am.
Dina am le 28.
Waaw, dina am le 15 juillet.
Le kañ?
Le 15 juillet.
Le 15 juillet.
Waaw.
Mais lu tax combat bi régularisé wuñ ko ba léegi?
Ah, petit la de, promoteur bee tax na promoteur bi. Mais man daal maa ngi pare. Boucher, il faut ma jàpp ko grand dugub. Li ma liggéey nekkul pour moom. Li ma liggéey pour Balla Gaye la, mais nekkul pour Boucher.
Li ngay liggéey?
Pour Balla Gaye, Balla Gaye nekkul pour Boucher.